نسبت بناء الميت بالحق مانعا لفرد ولا خلق ولا عنه ديدن. نويت دوام الذكر والسور خادما لخير الورى حسين مزين.
Asalaamaaleykum mbokki Darou Manane TV, ñu ngi leen di ziar baax a baax fi ñu leen baaxee nuyoo ci jotaay bii ñuy wax wàccaayu 18 safar. Wàccaay bi nag tey jii ñu ngi ko defee fii ci quartier Baye Fall gi, toog ak association Lamp Fall Leeral Touba, toog ak Moutala Ndour, muy association boo xam ne at yi ci ginnaaw la sosu, waaye tamit liggéey bi mu fi jot a liggéey mu ràññee ko lool ba tax boo xoolee lii nga xam ne fi lañ toog tey sax bokk ci seen i jëf ak yeneen yoo xam ne ci wàllu cet gi, muy fexe ba mbalit yi, fexe ba sën yi tuxoo ci quartier bi ñu dëkkee, waaye tamit dolli ci éclairage boo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu. Loolu yi lépp ci waajtaay bi nga xam ne fas yéene nañ koo jëm ginnaaw bu ñu rombee ci nga xam ne mooy màggal gi ñu romboon lañ tàmbalee wàcc gii nga xam ne moom la ñu jëm. Moutala Ndour, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar tamit yéen ñi nga xam ne yéen suivre seen bii di Darou Manane TV, di leen ziar bu baax a baax, waaye di ziar bu baax a baax suñu kilifa gi nga xam ne moom moo fi nekk, muy Cheikh Mahamadul Muntaxal Basir, di ko ñaanal fan wu gudd lool bu ànd wér barke Sëriñ Tuubaa. Noonu lañ koy ñaanee suñu kilifa gi nga xam ne moom la ñu ànd chaque jour si liggéey, muy Sëñ Lamp Fall, di ko jox wàccuwaayam, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal moom tamit fan wu gudd lool te ànd wér, di ziar képp képp koo xam te ne mu ngi seetaan Darou Manane TV.
Jërëjëf sëñ Moutala ci nuyoo bu jotalee boobu yi. Association bi dañuy fàttali rek sosu gi ci at moom mu nga xam ne moom ngi jotoon a tàmbali, ñu daal di dugg rek ci li ci des ci nga xam ne moom lañ fas yéenee waxtaanee, muy 18 safar.
Waaw suñu xaayam, comme ni nga ko waxee rek, ndax association yi mu ngi démarré 2016, ndax bi muy démarré mën naa ne ci Manko Wat Suñu Gox la démarré woon ba bis ba tey jii nekk Lamp Fall Leeral Touba. Loolu lépp nag ay mbir la yoo xamante ne liggéey la, ay liggéey la yoo xamante association daf ko liggéey ci biir ba egsi fi mu egsi, waaye 2016 lañ commencé woon suñu liggéey.
2016 ngeen tàmbali seen liggéey ginnaaw bu ngeen jugee ci association Manko wala.
Manko Wat Suñu Gox.
Ah, Manko Wattu Suñu Gox. Tur bi mujj nekk ci Lamp Fall Leeral Touba. Tur woowu ndigal ngeen ci jot wala da ngeen xalaat ne bii moo gën a dëppoo ak jamono?
Waaw, tur woowu de ndigal la, ndax daanaka Manko Wat Suñu Gox boobu noonu depuis 2016 lañ ci nekkoon, mën naa ne ba 2020. Lii ñu toog ne muy monument bi, ku ne xam na ne liggéey la boo xamante ne ay ndaw ak liggéey, muy waa association Lamp Fall Leeral Touba bi nga xam ne egg nañ ci inauguré ko. Si la ñu sëñ bi jox ndigal, muy Maam Lamp Fall mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi, ne man de su ma sañoon da ngeen koy tur wi nii, bëgg naa ko ngeen tuddee ko seen association muy Lamp Fall Leeral Touba. Te boobaak léegi gis nañ ci wax di Yàlla ak yokkute bu baax a baax a baax a baax.
Gis ngeen ci ak yokkute, mu mel ni safar moom waaj ngeen ko, waaj ko, dellu ko waajati. Fan ngeen toll ci wàccaay wi? Ndax bu ñu xoolee li ci des matul 20 fan. Fan la wàccaay wi toll?
Waaw, wàccaay wi de xam naa dañ koy commencé rek ci premier safar, mooy ci mbalem Touba bi nga xam ne moom lañ dugg si, ndax dafa mel ni association bañ koy démarré muy 2016 ci wàccaayu mbale, wàccaayu màggal Touba ci lañ koy démarré woon. Ndax boo xoolee buñ ne suba la màggal, dinañ am ay bernde yoo xam ne dinañ ko defar ngir gan yi nga xam ne ñooy ñëw ci bis bi, ñi teertu leen, jëm leen a jëm cee def seen kéem laahi kàttan ci côté buñ mënee nag. Ndax depuis 2016 ba léegi chaque année wax dëgg Yàlla dañ ñuy yokk rek, waaye tamit wax dëgg Yàlla looloo tamit moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, ndax tamit dañoo nekk koñ boo xamante ne dañ ñuy jàppale chaque jour ci liggéey yoo nga xam ne moo demee noonu, ndax ñooñu ciy jàppale ba nga xam ne fii ñu egsi fi.
Ñi leen ci jàppale ba ngeen toll fii tey, mu mel ni yéen a ngi jub màggal gi, waaye tamit ànd ko ak jafe-jafe ndox moo xam ne ñenn ci ñi ngi koy dund ci wàllu robinet yi, waaye ndox mi gën a gàllankoor nit ñi mooy mbedd yi ak kër yoo xam ne ndox mi nangu na ko ba am ñoo xam ne ci mbedd la ñuy toggee ay añ, ñenn ñi sax génn nañ seen i kër. Naka ngeen toll ci, naka ngeen ko fa séenee waaje jëmul ci màggal gi?
Waaw, loolu de xanaa bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaane fu ñu mën di toll, muy ndox mi nga xam ne moo nekk ci mbedd yi. Dëgg la, ndox mi, ndox yi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo mooy ndox robinet yi. Chaque année dinañ gis mu sonal ñu lool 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 lool, waaye tamit ñaar mën naa ne màggal gii nii jàll ak bii ñi jëm, ndox mbedd yi dañu daa bokk ci li nga xam ne moo ñu jaaxal lool, ndax tamit nit ki mënta màggal si ba pare bëgg a dem yoon wi gàllankooru, ndax boobaa mën naa ne màggal gi wax dëgg Yàlla dina des lool ci côté. Moo tax loolu tamit ñun ñi nga xam ne ñooy waa Lamp Fall Leeral Touba dinañ ci def seen képp laay kàttan, ndax ku xool ne mbalem Touba bi mu ngi ñëw. Kon mbalem Touba bi ñu ci bëree bëri ñu ngi naan léegi mbale la bu ànd ak ngacc wala mbale bu ànd ak sëkk. Te loolu lépp nag liggéey la boo xamante ne mooy association yi, muy daara yi, ñun ñëpp nag dañ cee war a taxaw jëm cee def dara. Waaye tamit liggéey bi lu mu mën a luñ ci mën a def day baax nag ñu jàppale ñu ci bu baax a baax a baax a baax, ndax ku gis Touba léegi ni mu mel ak ndoxu taataa, xam ne tamit Ay ab association su bëggee ngir song ko tamit, mën na ci def dara, mais pour mu def lépp day problème la ci moom. Ndax dina bëgg a def dara, mais mënewul loolu lépp lépp nag. Li faaw nag, faaw tamit nag ñu jàppale ñu ci bu baax a baax a baax ci côté boobu noonu.
Mu jàppale ci côté boobu bu baax a baax. Waaye tamit li nga xam ne mooy mbedd yi, yaa ngi wax léegi ci jafe-jafe yoo xam ne jànkonte ngeen ak ñoom, ba xalaat ne lenn sax di seen doole matewu ko, bien vrai que di ngeen ci jot def li ngeen man, muy bu fekkee ne kër gu aajo nga ci la ngeen def ko. Waaye ndax rapport d'activité yi yéen a ngi koy def, muy fexe ba boo setalee mbedd mi ci wàllu mbalit, setal ko ci wàllu taq-taq ak tilim, waaye tamit sëkk ko ci wàllu li nga mane, fexe ba loolu lépp nga def ko, remplir ko noir sur blanc, bind ko, mu nekk rapport boo xam ne préfet wala ñi nga xam ne mooy mairie jot ci, ba ñoom bu benn fond boo xam ne dañ koy jàppale association yi mu mën a ñëw ci yéen?
Waaw, loolu de bokkagul ci suñu liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def. Waaye tamit lépp loo xamante ne def nañ ko, dinañ fexe ba ñi nga xam ne war nañ ko yëg, ci ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñun koñ bi, bokk ak ñun liggéey bi, dinañ ko yëg. Waaye tamit wax dëgg Yàlla, côté boobu tamit taxagul ñu jote fa dëgg-dëgg. Waaye tamit loolu war nañ ko boole sax ci suñu liggéey, wax dëgg Yàlla.
War nañ ko boole seen liggéey. Mu mel ni kon li jëm ci wàllu ndox mi nga xam ne ci taataay yi, ndax fexe ngeen ba mairie jot ci, wala tax ngeen dem sapeur wala sous préfet dem bind fa kër yi nga xam ne jot ngeen ko recenser ci quartier bi ngeen dëkkee, ndax ñàkkul kër yoo xam ne am nañ jafe-jafe ndox?
Waaw, dëgg la, am na année boo xamante ne demoon nañ sapeur ba ndax booba sonaloon nañ lool te ñu juboon màggal. Bari ci kër yoo xamante ne ndox mi nekkoon fa, ñu demoon fa, waaye te taxul woon mu sotti, ndax dañoo jàpp bañ fa demee waxtaan nañu ak ñoom, waaye waxuñu leen lu leer. Ba moo tax bañ dikkee daanaka ci suñu moyen bopp rek lañ ko defee, mooy kër yi nga xam ne mën nañ ko ŋàcc, ñu jëm kaa ŋàcc, li nga xam ne mën nañ ko sëkk, ñu dindi ko, li nga xam ne mbalit la moo xam ne dafa nekk ci mbedd mi, ñu jëm ko àndale. Waaye fi mu toll da nga léeg-léeg da ngay dugg ci da ngay dem fenn am fa yaakaar bëgg ñu dimbali la, waaye tamit dañ lay seetaan bu baax a baax a baax, ndax tamit wax dëgg Yàlla Touba gi dafa bari ay secteurs yoo xamante ne dañ lay war a jàppale, toog di la seetaan. Loolu nag moo fi am.
Dañ leen di jàppale, toog di leen seetaan. Ndax tey jii bu fekkee taw na ba noppi, yéen a ngi def recensement, dem ci quartier bi, xool yi nga xam ne kër la yoo xam ne ndox mi gàllankoor na koo daaw, bu fekkee ne ren am na, ngeen fexe ba loolu ngeen xam ko, wala tax ngeen joxanteeg loxo délégué bi, wala yéen a ngi liggéey ak délégué de quartier wala lu mel noonu?
Waaw, délégué de quartier bi nga xam ne moo nekk suñ koñ bi, muy Baye Modou Guèye, léeg-léeg dinañ liggéey ci côté boobu, ndax tamit moom mag la, te tamit am na ci activité yu bari bari yoo xamante ne tamit wax dëgg Yàlla mënatu ko. Lu ci bari nag ñoo ko ci mën a ñun ñoo ko ciy dimbali, ndax boo xoolee kër yi nga xam ne ñoom la ndox mi sonal, saa buñ tawee, sax taw mën naa ne kër gi day fees dell, da nga koy ngacc léegi tey suba mu tawaatee nga sonn. Te loolu yaakaar naa tey bu ñu fexe woon ba am benn machine pompe boo xamante ne am nañ ko, dimbalee ko association Lamp Fall Leral Touba, yaakaar naa dina gën a dimbalee nag suñu liggéey bu baax a baax a baax.
Fexe ba am benn moto pompe.
Bëgg nañ ko lool, wax dëgg Yàlla, ku ñu ci dimbale tamit bëgg nañ ko lool.
Bëgg ngeen ko lool, waaye tamit ndax tàllalu ngeen ci loxo ñi nga xam ne xaw nañ koo man? Ndax ay jamono ci ginnaaw Cheikh Bass doon na wax ne lépp quartier boo xam ne yaa ngi dund jafe-jafe, nañ ko bind ñëw jox ko Sëñ Muntaxa, wa ilaa mu ñu indi ko ci moom, moo xam ci loo xam ne da nga koo njort, muy ñoo xam ne way jubadi lañ nekk ci quartier bi, nga dem signaler leen ko. Ndax loolu jot ngaa dem ci sëñ beeg mu xeet yooyu mën koo jege, mën koo am?
Loolu moom defaguñ ko, ndax dañ caa jotewul. Ndax fi mu toll nii tamit li nga xam ne mooy problème ci ñun muy léeg-léeg da ngay bëgg a dem ci mbir, mais dañ lay gàllankoor ba doo fa jote.
Da ngeen faa dem gisoo leen ko wala lu xew?
Non, demaguñ fa sax de, moom defaguñ fa, waaye lu ci mel ni maire bi dem nañ fa. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne man da ngay dem wax li nga bëgg ba pare, ñu toog di la seetaan. Moo tax finalement dañuy dem ba bëgg a bàyyi loolu lépp.
Ban programme ngeen am ci màggalu Touba gi? Ndax màggal gi moom ñëw na ba noppi ci wàccaay wi.
Waaw, programme moom li ci ëpp doole mën naa ne mbalem Touba bi nga xam ne moom lañ jëm la, ndax ku ne màggal wax set, te tamit mbalem Touba bi Lamp Fall Leral Touba da ciy liggéey liggéey bu ama am solo ak yenn association yi nga xam ne moom la ñu àndal. Ndax boo xoolee Daaru Manaan ni mel, boo jamono ji yëpp ñax la, te fi mu toll nii sën yi bari woon na fi trop, mais Yàlla dimbale nañu ba nga xam ne avant ba màggal di ñëw fexe nañ ba sën yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñu fexe ka dindi. Léegi nag li ñuy dese mooy bay bi, te incha Allah rabbi dinañ ci def suñu kéem laaxi kàttan ba mu jàll. Loolu su passé tamit mooy bu ñu nee suba la màggal, gan yi nga xam ne dañuy ñëw ci dëkk bu sell bii nii, dañ leen di teertu, di leen jox ay xéewal, di leen jox ay lu ñu naan ngir ndey leen. Léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ne day dox ba sonn, jugee fu sori, dox ba sonn, mën na réer wala dara, nga kar ko jox ko benn ndox mu sedd, wala nga jox ko café wala dara, mu jëfandikoo ko. Loolu yaakaar naa tiyaaba bu rëy rëy rëy, te loolu ñu ngi ci.
Loolu yéen a ngi ci, waaye tamit mu mel ni dimanche bi jàll def nañ benn réunion bu mujj ci wàllu wàccaayu mbale mi. Altine ak jàmm ñu war a sóobu.
Naka ngeen waaje? Ndax réunion boobu teewoon ngeen fa, wala yéen seen wàccaay noppi ngeen ci fas yéene dem ci mbay mi ak ngacc ndox meek ak mbale mi?
Waaw, réunion ba teewuñu ci, waaye suñu wàccaay mën naa ne waaj nañ ko bu baax a baax a baax, ndax fexe nañ ba atu yi nga xam ne moom la ñuy wut pour lu yóbbu mbalit mi, fexe nañ ba lijjanti ko. Fexe nañ tamit dund gi nga xam ne moom la ñuy dund, ndax tamit ku ne mag, ku ne mbalem Tuubaa di nga ci wax dépense, ndax añ bi nga xam ne moom nga war a togg wala barkeelu yi nga xam ne moom nga ci war a def, loolu lépp fexe nañ ba lijjanti ko ak matériel yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee tamit. Lu ci ëpp mën naa ne lépp matiwul, waaye lu ci ëpp mën naa ne tege na boor. Kon li ñuy xaar mooy bis bi jot rek ñu commencé liggéey bi.
Bis bi jot ngeen commencé liggéey bi, waaye bu ñu xoolee bari na pàkk yoo xam ne ñax mu baree nga fa. Ndax waajal ngeen ko ci wàllum bay? Ndax bu ñu xoolee bay moom nekkul loo xam ne pratique bu yomb la, ndax bale bi moom yomboon na, wala loolu lépp pare ngeen ci?
Waaw, bay moom yaakaar naa ne waa Lamp Fall Leral Touba bokk na ci luñ miin lool lool, ndax bari na ay baykat yoo xam ne ñu ngi ci biir. Ndax chaque année tamit koñ bi dafay bari ñax lool lool lool. Bari na ci ay bayal yoo xamante ne ay bayal yu ngand yoo xam ne dañuy bari ñax trop. Waaye saa bu ñu fa duggee ba génn ca, di nga xam ne kat wax dëgg Yàlla gone yi kat am nañ taxawaay bu baax a baax wax ci wàllum mbay. Côté boobu moom bokkul ci li ñuy tiit moom.
Tiitu leen côté boobu, waaye yaa ngi wax sànq ne am ngeen oto yi nga xam ne moo ngeen fas yéenee yore ci biir mbale mi. Da ngeen koo am luye ko wala dañ leen koo aal, wala côté gasoil bi, yooyu yëpp naka ngeen ciy doxee?
Waaw, oto yooyu de dañ de comme ñi nga xam ne ñoo bokk ci Lamp Fall Leral Touba rek, ñoom ñoo ci nekk, dañu ko aal, bokkul ci li nga xam ne dañ ko luye. Ndax boo xoolee li nga xam ne moo ñu daan sonal moom mooy dañ daan dajale fii ay mbalit, mu am fi 3 jours, 4 jours, duñ gis kenn koo xamante ne dina ko mën a jël si wala xeet yu mel noonu. Moo tax ñu dem ba ne comme que lii lépp da ciy am, nañ leen jéem a àbb oto. Su fekkee ne manu na ñi solal ko gasoil, su fekkee mënuwu tamit ñi dem ci ñi nga xam ne ñoo joxe bon yi, ñu jox ñu ko. Ba ci bii jàll sax mën naa ne kër Sëriñ Tuubaa gi lañ dem, Pape Daouda jox ñu bon, ñi rempli, ñu def ci gasoil, nekk ci ba mbalem Tuubaa bi jeex.
Ngeen nekk ci bam jeex, mu mel ni ndorteel li day nekk manquement oto day am. Loolu yi noonu boo ci doon joxe xalaat, ndax jaar nga ci jaarati ci, nga jàpp ne fan la liggéey boobu tagge ak bu ñu doon fexe ba liggéey boobu mën a soppeeku, ndax du ñëpp a mën a am lijjanti wala fi ngeen jaar mën a am oto, am na ñoo xam mënuñu ko. Lan ngay joxe comme xalaat boo kilifa yi déggee man ci indi saafara?
Waaw, loolu li ma ciy wax, ndax mën naa ne ay années yu bëree bëri maa ngi jug di dem kër Serigne Touba di fa wuti oto. Te su ma demee mën naa ne dañ ñu xaw a tuutal wala ñu xaw ñu jàpp naa ne jamono ji ñu toll ndaw mooy liggéey. Te boo xoolee association yi nga xam ne ñoo nekk biir Touba yëpp bari nañ lool, te bu ñu leen fexe woon ba jëm leen a dajale ci benn kuréel ñu nosu, yaakaar naa li nga xam ne moom lañ bëgg ci mbalem Touba bi dinañ ko am. Waaye dangay gis koo xamante ne dafa nekk kilifa wala xeet yu mel noonu, wala koñam mu am fa benn baat, ñëw soxla juróomi oto, nga bëgg ko jox, bàyyi xale bi nga xam ne mën naa ne mbooloo moom am wala koñam nam mel mu war ko setal, nga bàyyi ko di ko négliger ni ba man finalement koñ ba mbalit ma fa nekk du dem. Ba pare màggal Touba day ñëw, taq-taq ya des fa, moom mooy loolu. Après ñu naan Touba surtout, Touba surtout. Te kilifa yi si jëmbam ñoo ci war a jëlaat matukaay bu baax a baax, gën a xam tamit ni ñuy dox, ni ñuy jëflante ak association yi. Man jàpp naa ni ñuy jëflante association yi moo des nag.
Xaw leen a xeeb jëmale seen wet, fexe ba jël kilifa gu xaw a ràññee ko jox ko juróomi oto, te amul ñaari nit ñu mën a chargé oto. Loolu mu nekk benn jafe-jafe bi. Ndax tamit yéen a ngi fexe ba réunion yooyu ngeen fay teew di leen jotal loolu, fexe bañ dégg ko seen nopp, buñ ko jëfewoo tamit ñu dégg ko ñoom ba xam ne association yi moom li leen war ñoom ñi ngi ci.
Réunion yooyu ay jamono daan nañ cee teew ba ci at yi nii jàll yëpp daan nañ cee teew, waaye ren ji mën naa ne teewaguñ ci benn réunion moom. Ren ji teewaguñ ci benn réunion, ndax li tax loolu moom mooy comme loolu ma la wax rek, dañ fa daan dem daanaka ñu ñuy négliger wala ñu ñuy xeeb lool. Te jàpp naa ne nit ki doo xool jëmmam muy nu mu mën nu mu toll, da ngay xool moom pas-pas bi mu amee ak tamit mbooloo mi nga xam ne moo topp ci ginnaaw. Ndax yaakaar naa ne chaque année ñoom si jëm boobu sax bari na ñoo xamante xam nañ ko, ndax dañuy jox benn kilifa juróomi oto, du am sax ñu ko mën a chargé, ba oto yooyu dañuy mujj dëppaat wala xeet yu mel noonu. Boo ko defee nag buñ mbalem Tuubaa yi kii amee 2 jours wala 3 jours, ñu bëgg a jël oto yi jox ko ñi nga xam ne ñoo fa njëkkoon a ñëw di leen ko laaj. Te boobaa mën na indi leneen.
Dañ koy téye ba dootuñ ko soxla.
Dañ koy téye ba dootuñ ko soxla nag, wax dëgg Yàlla. Ndax yaakaar naa mbalem Tuubaa ku xëy ku ne ñëw fa di leen laaj oto ku ne, yaakaar naa ne am na mbooloo, te tamit am war na mën a jël loolu noonu mbalit moomu.
Mu mel ni am na phénomène bu bees boo xam ne wala sax xeetu xéewal ndax bokk ci màggal gi léegi, ndax bu weer teroo am ñoo xam ne dañuy dem ay 18 safar maam fexe bay tàngal meew, ñii café, ñii togg ay añ, ndax loolu bokk na seen programme?
Waaw, ñun de loolu de suñu programme bokk na ci, waaye buñ nee suba la màggal lañ koy jëmee, ndax tamit li nga xam ne moom la ñu amoon ci ndigal muy ndigal loo xamante moom la ñu amoon, muy fexe leen ba Ndaw yi nga xam ne gan yi nga xam ne ñoo ñëw ci dëkk bi, dëkk bu sell bi, ñu nañ leen teertu ak xéewal. Wax dëgg Yàlla, bëgguñu di def loo xamante tamit togg togg yoo xamante ne mën naa ne ñun ñoo ko toggaal wala xeet yu ma dëgg la, baax na lool, ndax lépp berne moom ak côté boo ko jëmee baax na. Waaye dama jàpp ne bu gan yi ñëwee nga jox leen ko ci la gën a baaxee.
Kon bañ ko def ni ko Cheikh Bass waxee rek, muy topp safar gi ba màggal gi ñëwee doo ko mën a jekku.
Dëgg la.
Ñu moytandiku ko.
Waaw, man de li may lancé ci loolu mooy ñu bañ a topp safar gi, ndax dafa bari ñoo xamante mën naa ne premier safar la ñuy commencé di joxe ay berne, di joxe benn ba màggal gi su ñëwee daanaka day fekk ñu jeexal tàkk tàkk tàkk. Te jàpp naa ne li ñuy def ci safar gi dëgg la, baax na lool, waaye gan yi ñu jox ko gan yi moo gën fuuf.
Am na ñoo sax ne ñenn ci ñu koy def day dem ba kër gi ñuy yeewoo sax jouru màggal duñ jënd crédit.
Billaahi, loolu am. Loolu am de, waaw.
Dama ko dégg rek nag, du sama wax.
Loolu dafa am sax, loolu dafa am, ndax da ngay gis koo xamante ne day bëgg a financer ci benn safar ay millions yu bari, wala benn groupe boo xam ne dañuy bëgg a financer ay millions yu bari ci safar. Buñ paree nag après nga dese loxo yi neen, say gan sax suuraale wu leen. Te man moom li ma ci jàpp moom mooy mbale màggal Tuubaa moom lépp lu fi waay def dëgg la, lépp lu fi waay def mën naa ne ba sëñ bi nga ko defal. Waaye tamit nañ bàyyi xel ne sëñ bi dafa woote ngir ñu berndeel ganam yi. Loolu ba bàyyi xel bu baax, sëñ bi dafa woote ngir ñu berndeel ganam yi. Wootewul pour ñu berndeel suñu bopp rek de.
Kon nañ ko bàyyi xel baax a baax, bañ a topp safar gi ak tàngal meemi togg añ yi baax na lool. Waaye nag mu bañ a doon loo xam ne dem ba àgg ci jouru màggal say gan sax doo am loo leen jox, ñu moytandiku ko. Te ki nga xam ne mi ngi cotisé 10 000 wala 20 000 ci benn groupe bu mu bokk, daayira la, association la, wala sax jàgg la bu mu bokk, mu bàyyi xel ne kër gi muy yeewoo am na lu ko fa war, ndax loolu yóbbante la bu ñenn ci askan wi di wax. Ndax tey jii yéen ngi bàyyi xel ne gan ñi am na ñoo xam ne fañ dëkk duñ ko xam. Mu mel ni association yi ndax jotul ngeen joxante loxo ba nga xam ne ki nekk Ndaam su déggee koo xam Daaru Marnaan la jëm si te xamul maîtriser wu ko, mu woo Moutala ne ko man am naa fi gan goo xam ne mi ngi dëkk, mi ngi jëm côté quartier Baye Mamoun wala mi ngi dëkk bërëb sàngam. Bu boobaa mu nekk benn centre gindi boo xam ne ngeen ciy liggéey. Noonu lay amee te ku ñëw Daaru Marnaan te jaawale fa mu jëm, ngeen am liggéey bu ngeen ci def, ndax loolu xelu ngeen ci jëmale.
Waaw, xel moomu de mën naa ne côté biñ ci amee woon moom mooy bari na ci fii ñu toog nii, mën naa ne bari na ñoo xam ne dañuy réer ñëw ci monument bi di laajte ci bërëb bi nga xam ne fa lañ jógee. Dañ leen di yóbbu ca ba ca quartier boobu, mais amaguñ comme association yi dajaleeguñ leen ngir comme loolu nga wax. Waaye li ci ëpp lu ñuy def mooy dañuy toog fii nii, li ci ëpp mooy képp koo xamante ne réer nga, boo dikkee fi boo ne bërëb sàngam laa jëm, ñu yóbbu la ba bërëb boobu noonu ba gindi la ba nga xam fa nga jëm, ñu doog a wàññeeku. Ndax yaakaar naa def nañ ko ay yooni yooni yoon, te màggal yii ni passé yëpp li fi ñu dal bari na. Ndax yaakaar naa ku réer ci côté bii yëpp sa xel day daj si fii mun ci monument bi, ndax boobaa di nga fi gis ay nit yu bari. Tamit di nga xalaat ne fee su ma fa demee mën naa gindeeku. Moo tax fii la ñuy toog ba képp koo xamante gis nañ la nga am nga xaw a kii ñu jubbanti la.
Ñu ma laa jubbanti. Ñu xaw koo tëjee rek jotaay bi muy loon loo xam ne association bu nekk warteef la ci moom mu bàyyi ci xel, mu fexe ba ngeen joxante loxo seen biir. Ndax ku nekk beru sa ruq mën ngaa am li nga bëgg, mën nga def sa programme ni nga ko bëggee, waaye su ngeen booloo doole ci lay gënee, ndax kenn ku ci nekk am na lu mu bari la ba soxlaatu ko, su boobaa ka ko soxla foofu ñu mën koo fekk fa mu nekk. Wala sax ki am jafe-jafe ndox ci quartier bi mu ne, quartier yi ko amul, association yi ñëw dankali ko dem fa mu ko war a saafara, ànd ko ak kilifa yooyu, bu boobaa xeebeel mën naa bañ a am seen biir. Ndax jotul ngeen ànd seen biir bañ a xool rek ne man li ma bëgg maa ngi koy am rek naa beru?
Xam nga liggéey boobu noonu commencé woon nañ ko ci ay jamono yële, jamono yële jàll. Yàllaa ñu ciy dimbale nag, ñu ciy gis résultat bu baax a baax a baax, ndax am na ay association yu bari yoo xamante ne fi mu toll ñu ngi ànd di liggéey. Lépp loo xamante ne ñoo ngi koy def, ñun ñëpp ñoo koy defandoo ba ubbi nañ benn, ba def ko benn fédération boo xamante ni Ahlul Xidma lañ ko tuddee. Xam ne boobaa dañoo rey association bi Lamp Fall ay kii, jël Ahlul Xidma teg ko. Te tamit loolu tamit dañ ciy woo ñëpp, ndax dañ ko ubbi ngir lan? Ngir gën a boole. Ndax képp koo xamante ne kër wut nga association, li nga ci jublu mooy lan? Liggéey Serigne Touba ak liggéey koñ bi nga xam ne moom nga nekk. Te tamit comme que lu baax la te ñun ñëpp a bëgg lu baax, jàpp naa ne ñun ñëpp war a booloo nekk benn, ndax xel doyul te ku ne am na xel moom yor, ku ne am na tamit gis-gis, beneen gis-gis boo xamante ne moo gën, mën naa ne gis-gis bi nga amee. Tamit ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp. Tamit numéro yi tamit dinañ ko joxe, képp koo xamante ne bëgg naa bokk ci Ahlul Xidma boobu noonu, ñi mu mën cee dugg.
Kan moo yore Ahlul Xidma boobu?
Ahlul Xidma suñu jëwri, benn jëwri moo ko yor, muy Baye Ndiaye, moom moo jiite Ahlul Xidma bi. Fii nii ci Lamp Fall Leeral Touba la bokk. Waaye bari na ay association yoo xamante ne ñu ngi ci, te tamit am na ay, ñoom tamit am nañ ay jëwriñ yoo xamante ne ñu ngi ci biir Ahlul Xidma.
Ah, ñoom ñu ngi ci biir. Am nañ programme. Lan mooy seen programme pour ñi nga xam ne ñu ngi leen di déglu man cee bàyyi xel ba mën a ñëw bokk ci liggéey boobu yi?
Ahlul Xidma moom programme am mën naa ne ci liñ ko tënk Mooy ko comme li ci ëpp moom mooy chaque fin de mois, chaque mois dañuy fexe dajaloo, muy association yi nga xam ne ñoo ci nekk yëpp, dañuy fexe dajaloo dem ci benn bërëb, set setal ko ba nga xam ne mbalit dootu fa des. Te tamit loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax waa UGG, ndax tamit saa buñ leen ci woowee dañuy wuyu si, dimbale ñu ci bu baax a baax, ba nga xam ne koñ buñ mën di dem, mbalit man nu mu fa mën di toll, nu lu mu bari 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 bari, dañ fexe ba jëlee ko fa ba nga xam ne mbalit dootu fa des. Tamit li ci leneen li ci tege tamit mooy ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci Ahlul Xidma ñun ñëpp, muy màggal di programme bu mu mën di doon, chaque événement dañ ñuy gis ñun ñëpp ñu àndandoo di liggéeyal sëñ bi foofu noonu. Ndax tamit loolu dafa bokk ci programme bi nga xam ne moom lañ gën a mën programme xidma.
Ci liggéey mooy xidma bi, waaye fexe ba nga xam ne yéen a ngi def ay réunion secteur décentralisé, li nga xam ne mooy seen i siège bi, ndax bañ koo yemale ne fii rek mooy suñu siège, fii la ñuy waxtaane, waaye fexe ba dàkk benn quartier nga xam da ngay dem ba projet ba dem ba projet ba teg fa say banc, invité doonte ñett nit a fa ñëw toog, ngeen wax leen programme association bi nga xam mooy Lamp Fall Leeral Touba ak ni nga xam ne bëgg na koo doxe, ndax bu dul association ya fa nekk di groupement femmes yi, muy groupe mbale yi, fexe leen intégré ci li nga xam ne mooy Ahlu Xidma bi, wala sax ci Lamp Fall Leeral Touba, ndax ki nga xam ne day bale muy jigéen mën naa bañ a xam fan lay tuur mbalitam, waaye ngeen am système boo xam ne yéen a ngi koy doxal, ndax saako yi ngeen def mbalit mi ngeen fexe ko lawal ci ñoom.
Dëgg la, loolu ñu ngi ko doon def ci association yi nga xam ne ñoom lañ jot a liggéeyalandoo. Ndax mu nekkee ne réunion, mën naa ne ni yemale wuñ ko sax ci bërëb bi nga xam ne moom lañ nekk rek. Dañuy fexe ba képp koo xam ne bokk nga ci Ahlul Xidma, chaque réunion di Lamp Fall day aaye, beneen bi ci topp keneen aaye, keneen aaye, keneen aaye. Te tamit koñ buñ dem ba setal ko tamit, dinañ jéem a waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk, wax leen tamit ne mbalit mi nga xam ne moom lañ fi jëlee, gis ngeen bu baax a baax li nga xam ne moom lañ fi daj, jéem leen cee wax ba jéem leen cee jox solution ba nga xam ne mbalit dootu fa tegeeti.
Dootu fa tegeeti, waaye fexe ba nga association ba fexe ba mbootaay ba nga xam ne ma nga fay yeewoo it, ngeen fexe ba jël ay coordonnées présidente bi, ngeen fexe ko boole si seen i membre, wala sax mu nekk seen président secteur nga xam ne moo leen fay nekkal. Fexe ba monter ko benn cellule boo xam ne juróomi nit dina ko boot. Su boobaa moom dina fexe ba am juróomi mbootaay, ndax boobaa moom dina mën a seere juróomi mbootaay ya fa nekk, nekk ak ñoom. Te bu gënee law day gën a mën a yaatal liggéey. Boobaa bu ñenn soxna yi sëyee, ñu mën leen renforcer. Loolu mu nekk benn système bu ci gën a mën a am doole. Bokk tamit ci collecte bi ngeen di def, mooy fexe ba mbale mi di jógee, ndax partenariat ak UGC am ngeen ko. Fexe ba mbootaay yooyu tamit kees, benn kees mécanique boo xam ne dañ ko fay wàcce chaque jeudi wala chaque semaine, boo xam ne dafay tege, mbootaay ya nekk foofu mën di jël seen mbalit di ko fa teg.
Loolu dëgg la, tamit xel moo ama am njëriñ la. Te tamit loolu yaakaar naa jëwriñ ñi tamit ñu ngi ci doon liggéey bu baax a baax a baax, ndax tamit dama am ay jëwriñ yoo xam te ñoo nekk sama ginnaaw. Te macha Allah, wax dëgg Yàlla, seen liggéey tamit dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax ci côté boobu, ndax loolu yaakaar naa ñoom ñu ngi ciy liggéey bu baax, tamit dinañ ci gën a dox tamit, incha Allah, jëm ca.
Mu mel ni am na yaay faal yu nekk seen biir, am taxawaay bu am solo bu ñu ci nekkee. Lan mooy seen taxawaay ci biir asos bi?
Waaw, yaay Fall yi de dañ lay sant bu baax a baax, dina gërëm, di jiital ci sant gi soxna Ndeye Khady Fall mi nga xam ne surtout Cheikh Ibra la ba pare nekk ci suñu liggéey. Tamit ku xool yaa na boo xam ne magum jëmm la, ndax dafa bari, dafa bàyyi ay njabootam ñëw ci ay ndaw yoo xamante ne mën naa ne ay sëtam lañ war a doon. Te déglul benn yoon ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw. Waaye yaay Fall yooyu dañoo nekk ñoo xamante ne dañoo bokk ci Lamp Fall Leeral Touba, dañoo gën a dëgëral Lamp Fall Leeral Touba. Tamit fépp foo xamante ne Lamp Fall Leeral Touba egg na fa, mën naa ne ñoom ñoo ko fa eggale. Ndax liggéey bépp bu ñuy def, mën naa ne ñoom ñoo cay jiitu, ñoom ñoo cay mujj. Tamit mën naa ne tamit soxna yi liggéey yi nga xam ne moom la ñuy def sax, mën naa ne góor Yàlla yi sax mën naa ne defuñu ko. Te bu nekkee ci wàllum cotisation ak xeet yooyu noonu moom, góor jigéen ñi ñoo ci man fu ñu mën di toll. Moo tax tamit ñoom dañ leen amal njukkal bu baax a baax, di leen sant bu baax tamit, di leen gërëm.
Ñu am ci taxawaay bu am solo, waaye ñoom it fan lañ toll ci wàccaayu fexe ba xéewal yi, ndax yaa ngi tudd sànq ci wàllu mbalit mi, ndax bu fekkee ne yéen a ngi wàcc jëm ci wàllu mbale meek programme oto yi, waaye tamit bu añ jotee xéewal yooyu fan la fa séenee jógee? Soxna yee koy jaayante dem ci marché yi, wala naka la jaayante boobu fa séenee doxee?
Waaw, man de loolu soo mayoon ma jox kàddu Ndeye Khady mu jéem ci gën a yaatal.
Ba tey mën na ne. Waaw. Soxna Ndeye Khady, mu mel ni organisatrice bi ci biir Lamp Fall Leeral Touba, naka ngeen waajale fexe ba añ yi mën a jàppandi ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci biir liggéey bi ak ñi nga xam ne ñi mel ni man ñëw féete woo waaw góor ji, naka la ñuy fexe ba mën a xéewlu xéewlu gu kii boobu, naka la wàccaay woo fas yéene doxe seen biir?
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ah, micro bi.
Waaw, mu mel ni mbir mi moom nii la rek, bale bi metti na te instant bi raw ren sax moo ci raw, ndax ndox mi bari na, mbalit mi bari na. Ñun nag niñ koy doxalee mooy leen la, suñ ñee suba la bale bi, ci la ñuy màjjaali dem gaar bi, ànd ak jigéen ñi ak góor ñi, ñu àndandoo Dem màjjaali, 3 fan lañ koy tegale di màjjaal. Su ko defee bu bale baa ñu mën cee xéewlu, waaye day xaw a sooxe ci lu baree bari. Ndax waaw, ñi ñu war a jàppale waa Daaru Marnaan, ñi ñu war a jàppale, jàppale bi dafa des. Ndax tey jii bu doon am nañ ñu ñu jàppale dëgg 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 dëgg, suñ doon bale yaakaar naa duñ gàddi bool di dem ca gaar ba sax di màjjaal. Ndax Daaru Marnaan gis nga ni mu demee. Daaru Marnaan ndox mi bari na, foo jaar dim ndox. Raay bi mi ngi nii baaxul, da ngay teggi bay bëgg a dee. Te heure bi waroon naa fekk ñu ni Daaru Marnaan moom kenn waxatu ko. Waaye instant bii daal moom bëgg nañu ñu dimbali bu baax a baax, jàppale ñu ci. Waaw.
Jàppale leen, waaye tamit ngeen am responsable yoo xam ne dëkk ngeen ak ñoom, ndax yéen a ngi dem di leen biral seen liggéey ak programme yi nga xam ne am yore ngeen ko, te ñoom sax lenn ci ñoom waroon leen, waaye seen jot mayu leen ko, fexe ba dugal seen àddee ci liggéey bi it, ndax jot ngeen faa dem?
Waaw, ñin ñi nga xam ne war nañ faa dem moom ñi ngi fay dem chaque jour. Te ñi ngi leen di tàllal loxo, xëy na kay daa yegseegul wala dafa yeex. Ndax fépp fu ñu war a dem foo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa, bu ñu fa demee dinañ fa mën a jëlee loo xam ne suñ njariñ lay doon. Ñi ngi koy def. Te tey jii fii ay lamp sax amu fi. Fi mu toll nii bu ci kanamee nii day lëndëm kiris, mën ngaa dox ba dugg ci dara. Te ay gone fi nekk ak i mag. Kon heure bi waroon naa fekk ñu am ay lamp. Màggal mi ngi nii, ñun ñooy jaayante def ay fil pour mën a leeral suñ koñ. Te loolu war nañ koo mën a dépasser. War nañ ñoo dimbali, jàppale ñu, ndax Lamp Fall Leeral Touba liggéeyam moom ku ne xam na ko, ndax chaque jour mi ngi ciy bay waaram. Kon war nañoo mën a jàppale bu baax. Ñi ngi képp koo xamante ni suñ fa demee ñu jàppale ñu, ñun ñi ngi koy def, waaw.
Kon ngeen dégg ko soxna si noonu mu ko waxee ci lu jëm ci njàppale gi, ndax ab quartier moom dafa war a leer, rawatina bu ñu Lamp Fall Leeral Touba. Kon ñi nga xam ne ñi ngi yewwoo ci quartier bi, moo xam kër nga fi yor, moo xam néeg nga fi yor, moo xam da nga fi romb sax di jàll, sa addiye wàcce ko ci koñ bi, ndax ñi nga xam ne ñooy yewwoo ci koñ bi muy Lamp Fall Leeral Touba, du fii rek moom lañ bëgg a setal, waaye saa bu koñ bi noppee dañu dem ci quartier yi leen gën a jege, noonu lañ koy lawalee ba Daaru Marnaan gépp mën a daj. Kon ki nga xam ne yor na ndimbalam yewwoo ci quartier bi wala nga yewwoo ci biir village bi, dugalal sa loxo ci association bi nga xam ne mooy Lamp Fall Leeral Touba. Comme noonu ko soxna si waxee, mu am solo lool, na ci ñëpp dugal seen loxo. Kon de xanaa loolu soxna si wax moom mel na ne ñu ngi ci wàccaay woo xam ne añ bu niin batt war na fee am, loolu ñuy wax ursul waja ah.
Waaw.
Ceeb bu weex ah.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, xam nga fii moom daanaka ko ñu Baye Fall la, te ñun moom ku ñoo xam moom xam ñu ci Madial, te ku dégg turu Lamp Fall Leeral Touba di nga xam ne ñii mën naa doxinu Baye Fall lañ doxee. Waaye tamit dégg naa nga wax nga laaj soxna laaj bu am solo, muy responsable yi nga xam ne ñoom lañ bokkal koñ bi, dëkk ak ñoom ci koñ bi.
Waaw, ndax dëkk fi responsable boo xam ne mooy commissaire des enquêtes économiques, muy commissaire Khadim Ndiaye. Mu mel ni moom war na ci gën a mën a dugal loxoom, ndax ñi ngi koy tàgg ci dëkk bi yëpp loo xam ne mi ngi fay dugal. Xamaguma nag ndax dugal na loxoom ci Lamp Fall Leeral Touba bi.
Déedéet, xam nga fi mu toll nii, liñ naan fi ñu la mën a taggee nañ la na nga fexe bañ taggee la sa koñ. Daf ko gën. Te tamit foofu damay ciy ñëw bu baax a baax. Ndax commissaire mën naa ne ñoo bokk koñ bi, xam na association Lamp Fall Leeral Touba bu baax a baax. Tamit gis na manquement yi nga xam ne tamit Lamp Fall Leeral Touba amee na ko. Te nekkul ne dañoo toog rek de, dañ fay dem wax ko suñuy soxla, waaye duñ gis dara. Dañ fay dem wax ko suñuy soxla, duñ gis dara.
Wax ko li ngeen bëgg.
Waaw, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, dëkkuñu ci koñ bi, mën naa ne ñoo ëpp sax lu ñu jàppale ko moom. Te man jàppoon naa ne su dee jàppale pour mu ak ku mu mën di doon, fu mu mën di jugee, mu jàppale ñu moo gën a war ci moom. Waaw.
Yàq daal daa jéggi gan.
Daay jéggi gan, ndax boo xoolee moom mu ngi fi, waruñu woon sax jéggaane feneen di dem feneen di fa ñaani ndimbal. Waaw.
Waaw, meew du jëmbur pël moom, te tubaarkàlla ku leen jàppale war leen a jàppale. Commissaire Khadim Ndiaye sama góolëre bu baax, tubaarkàlla moom Moutala Ndour, xëy na loolu dinañ ci jokkoo man ak moom mu dugal ci loxoom, ndax loolu ci am solo la. Comme ni nga koy defee ci quartier yëpp ba ñu daw wut si la jàppale ko asos bi nga xam ne moom nga dëkkal muy Lamp Fall Leeral Touba, ndax it liggéey bi ñuy liggéey bari na ñu waroon lool, waaye seen yi loxo la sottee ànd ko seen kilifa gi muy Maam Lamp, mu taxaw seen ginnaaw, taxaw seen kanam. Noonu la ko defee tamit ci Sam Fall bi, ndax kilifa la goo xam ne day soññee ci wet gépp. Moom boo ko xoolee jëru mu naan la fii la yoon wi jaar ak fee la mag mi taxawoon, waaye nag da lay soññ, ndax lim lay defloo ak di la ko digal da la ciy jiitu.
Xam nga sëñ bi moom mënu ma wax ci moom sax, mën naa lu bari, ndax boo xoolee ñun ñi fi nekk yëpp, mën naa ne du ñuy taalibeem, waaye boo ñu fekkee biir këram da nga naan ñii ni ay taalibe sëñ bi lañ. Ci melo bi nga xam ne moom la mel ak ñun. Ndax dafa nekk koo xamante ne mënu ma sax wax ci moom lu bari. Ndax boo xoolee li nga xam ne lu ëpp solo mooy fexe na ba association Lamp Fall maa ngi ko war suñu gox, mu def ko association Lamp Fall Leeral Touba. Déggal ma ñaari tur yooyu noonu ni ñu wutee ci gis-gis. Mu fexe tamit ba nga xam ne koñ bi ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk mu boole leen ñoom ñëpp. Ñun ñëpp mën naa ne saa bu ñu xëyul kër sëñ ba la ñuy yendu ji chaque jour.
Te loolu lépp moom la. Liggéey bi fu ñu mën di nekk, lu mu sori sori sori, dina bàyyi yitteem yëpp ñëw fekk ñu fa, nemmeeku ñu ba xam ci lan lañ nekk. Bool kaay ay rakkam mu leen soññ ci biir liggéey bi. Gën ñoo bëgg liggéey bi, fu liggéey bi toll moo ñu koy laaj. Di ñu bàyyiloo xel liggéey bi, diñ ci jox xalaatam bu baax a baax a baax. Lépp loo xam ne gis nañ ko mu def nañ ko mu xaw a nuru yëfi caaxaan sax, daf ñuy woo wax ñu ne lii ngeen nekk du noonu la, def leen nii. Kon yaakaar naa boo amee kilifa gu mel noonu da nga war a sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax mën naa ne lii lépp moom la. Lu fi mën di am moom la.
Wallaay la si, ndax ku sa maam rafaate la jàkka moom faat waxtu warul la, te it fa ko maamam yi tegoon rek ma nga fa. Kon dañuy ànd ak moom jotaay bi mu tëjal ñu ko. Waaw, maam Lamp rek ñu maase rek jéggulu, ndax kii sëñ bi moom dañoo war a déglu rek, waruñu ko laaj sax xalaat wala kii, waaye tamit lan nga ñuy fàttali wala lan ngay soññee rek jëmale ci ñi nga xam ne dëkk nañoo ak moom ci quartier bi, wala tamit ñi ngi yeewoo Daaru Manaan, ak tamit soññee jëmale ci niñ fas yéene waajalee safar gi, rawatina mbale meeg ni nga xam ne war nañ koo jàppee ñi nga xam ne ndaw lañu tey liggéey sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi nuyu siyaare, maa ngi siyaare ñëpp, di bal xaq ñëpp, di siyaare Sëñ Xaadim, di siyaare bu baax ci jataay bi. Jataay bi am solo la. Gannaaw boo xamee ni siyaare nañ soxna yi fi teew ak kilifa yi, soxna Nabou Diop ak mooy njiitul jigéen ñi, ak soxna Khady Fall ak maam Jaar ak mën a tudd ñëpp, waaye boo tuddee mag ñi rek ñëpp dugg nañ ci biir.
Dëgg la.
Mourtala ñoom am nañ fi koo xam ne moom itam jàmbar la ci wàll gi lool, muy Tafa Sarr mi.
Dëgg la.
Kon nag noo ngi siyaare ñoo ñëpp, di leen sant bu baax. Di wax ni lii lu am solo la, ndax dana yombal liggéeyin wi, dana tax itam lu nëbbu woon ni dana feeñ. Waaye gannaaw boo xamee ni ñi ngi ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér.
Allahumma amiin.
Di fàttaliku Sëñ Seex Jëm bu baax ci ay ñaan.
Amiin.
Yàlla yokk koy leer bu baax.
Allahumma amiin.
Lim jëf ci yoonu Seex Faal ku ne teg na ci bëtam.
Ci lu wér.
Di ñaan Sëñ Amdi mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg, moom it ab tàmbaleem ku ne teg na ci bëtam. Mu yàgg liggéeyal Sëñ Tuubaa ci te jaare ko ci maamam ji Seex Faal.
Dëgg la.
Di ñaan itam suñu wajur, suñu kilifa Sëñ Abdu Roqee moom Sëñ Mortala Fall. Di ko ñaan bu baax. Di wax ne lii itam mooy di fàttali itam mbale mi rek nga xam ne moom la sëñ bi woote. Te Yàlla dogal mi ngi ko njëkkoon a teg ci loxol Baye Fall yi Sëñ Alaj Baara. Ci foofu la tàmbaloon ba fu mu yegg yegg na fa. Kon nag loolu ñun ñëpp la war.
Dëgg la.
Murid yëpp la war, rawatina nag noonu Baye Fall yi nga xam ne loolu ci Yàlla, li Yàlla dogal moom ci suñ loxo la ko sëñ bi jëkk jaarale.
Dëgg la.
Donte nag fu ne yegg na fa léegi, yaatu na, yaatoo na nu ne. Waaye foofu la tàmbale woon. Kon nag ñoo ngi koy fàttali ñëpp itam. Xam naa suñ ñëw kii nag, waaye nag di fàttali leen rek, ndax ci ñiñ sañ a fàttali muy ñi nga xam ne ñoo maase jamono ak ñi nga xam ne am nañ lu ñu yaakaare daal.
Dëgg la.
Waaw, loolu ñoo ngi koy fàttali ci ñooñu.
Ak dëkkandoo yi it ñu gën a jàpp rek ci asos bi, fexe ba gën leen a taxawu, ndax mooy day manqué lool te lépp ci ab jaayante la.
Daa dëgg la. Bu ko defee itam wàllu googu itam, ni ko Mourtala waxee, niñ ko tàmbalee ba fi mu yegsi mu yegsi fa, muy lu am solo loo xam ne ñëpp ci war a bokk, ñëpp ci war a maase, ndax ay gone lañ, mënoon nañoo nekk ci leneen loo xam ne mën naa demee neneen.
Dëgg la.
Ndax fii ne luñ mën a nekk, bu ma leen waxee, bu ma leen wooyee nekk loo leen ci leneen, ñu ne ca loola.
Dëgg la.
Waaye Yàlla dogal nekkuñ ci leen loo xam ne lu warul la. Waxtu wu ne ñu ngi gëstu loo xam ne lu am njariñ la, di ko waxtaane saa su ne. Ñu ngi def ay réunion ci sama kër. Loo xam ne réunion yoo xam ne ngir bëgg a àndandoo nekk benn booloo. Bokk kook ay yeneen station yoo xam ni sopp Sëñ Saliou ak Xidmatul Xadim ak yeneen yoo xam ne bëggoon nañu ñëw wàll ci bokk ci.
Dëgg la.
Loolu lépp nag ay yaatal la ko xam ne ñoom ñoo ko doxee ba tax ñooñu gis leen ci loolu, roy leen ci, fekk si leen ci, nangoo ñëw topp leen nag.
Ba ànd ak ñoom ci loolu.
Kon loolu ñoom tëjuwul.
Dëgg la.
Tey loolaa leen wax man saa su ne dama leen wax ni leen man ci sama xalaat bopp doonul loo xam ne ci benn gox rek la yem. Ndax buñ xoolee tur yi muy Lamp Fall leeral Touba.
Dëgg la.
Xam nga Touba moom yaatu na.
Billaahi
Kon nag luy leeral Touba moom warut a tënku ci benn quartier, amutu yem waaye. Loolu daal moo tax mooy maa ngi leen ci soññi saa su ne. Loolu nag koñ bi da cee jiitu. Koñ moom dañoo jiitu ci loolu. Waruñoo toog rek di xool.
Ñëpp nag, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ñëpp ci war a dugg, ndax li ñuy def defaluñ ko kenn, suñ bopp lañ ko defal. Fii nu mel rek noonu la ko melal. Ba ci barab bi ñu toog ni nga xam ne ay jamono ci gannaaw, daanaka ñu fi jaar rek bu ñëwee dañuy taxawaat ci barab bi xool ko, di ko filma, di ko photo, nga xam ne amul fenn ci dëkk bi sax far. Waaw, ni muy mel yenn jamono yi comme waxtu màggal jotee, amul fenn ci Tuubaa. Waaw, fii la soo ko am. Nga xam ne barab bi waroon nañ sax barab bi nga xam ne moo gën a kii ci dëkk bi, comme lu mel ni rond point bi nga xam ne moo nekk ci perron bi. Barab ba mu gën a méngool mooy barab lu mel nii. Waaye ay xeer ak fleur moom jarul ci dëkk bi. Waaw, ay xeer ak fleur moom yooyu moom kenn xamul lu mu doon. Waaye lii moom foo ko gis xam ne sa xel dem ci Tuubaa. Barab boolem barab boo xam ne day misaal lu jëm ci dëkk bi, nii la waroon a mel. Waaw, mandarga mii la waroon am. Waaye warutoon am doon mandarga moom ay xeer rek lay doon ak fleur, loolu xamee su ko ci yoon wi. Day du kii daal. Man ni ma ko jàppee daal du lu si luy si daal. Waaw, mandargam yoonu murid daal. Ci rafetal, ci taaru nii. Jumaay Tuubaa amul lu ko ci gën a, soro bi amul lu ko ci gën a civilisé.
Déedéet, déedéet.
Waaw, kon nag nañ gën a fexe ba mu gën a yaatu, tañ gën a góorgóorlu nekk benn, gën a wóolonte, gën a soppante. Tey déggoo nag saa su ne di diisoo, loolu daal bokk na ci li ma leen di wax jamono ju ne.
Ak sa.
Waaw.
Jërëjëf Fall.
Waaw.
Am na solo lool ci soññee boobu, mu mel ni soññee bi Maam Lamp def. Wurta yam rek ci association bi nga xam ne mooy Lamp Fall Leeral Touba, waaye jàpp naa ne képp ku yor association wala nga yor daayira ba kuréel goo mën a yor, xelul jëmale ci lii sëriñ bi wax, ñu mën cee roy bu baax a baax, bàyyi ci xel. Ndax ba ci monument bi mu wax rek, bari na lool ñu koy def ci dëkk bi, te ñi koy def dañoo gis kenn def ko, ñu ñëw def ko, waaye xamuñ sax naka lañ ko war a defee. Ndax li ngay def mu dëppoog dëkk bi, yaakaar naa ci nga amee pay, waaye def ko mu nuroog leneen loo xam ne suñ ko toppee mu yóbbu ci aaday ñeneen, mën naa bàyyi xel loolu na mu Fall. Waaw, mën naa bàyyi xel.
Waaw, dëgg te loolu am nag.
Wallaay la si moom kay doy na waar.
Loolu am.
Moom ngay.
Kon nag ñoo ngi sant ñi ci membre yi moom mën na su leen lim ndax yaatu nañ. Waaye boo ci tuddee ko Tara Ndour mi, Mourtala Dieng, Abdou Karim, ñooñu dañu yóbbaale ci biir ñëpp rek.
Dëgg la de.
Waaw, maanaam fàttuñ ci kenn nag, ndax day am jamono yoo xam day xat-xataay goo xam ne na nga ko bëgg de dëgg doo ko ne ma ne.
Dëgg la de Fall.
Waaye ku fi teew rek teewoon nañ ci des ñëpp.
Ak sa.
Kon nag yàlla nañu sëñ bi dimbali bu baax.
Amiin.
Man nag ci sama wàllu bopp moom, xalaate naa ko noo xam ne xëy na yu bëri dana jafe, waaye nag bëggoon naa daal mu romb fii sama xalaat ak sama gis-gis daal. Doon luy tënku ci benn barab daal.
Déedéet.
Doon luy tënku ci benn barab.
Dëgg la de.
Waaye nag buñ góorgóorloo rek dees na ko mos a dégg foo xam ne jéego yi mën na faa bañ a yegg, waaye mbir mi dana fa yegg.
Dëgg la de Fall.
Waaw. Kon nag nañ gën a góorgóor rek. Te itam di ñaan li ma la ko waxee léegi sànq ci biir kër gi, di laaj ñëpp xalaat, xalaat bu rafet ak jàppale, ndax loolu mënut a ñàkk, ndax da nga gis benn kuréel boo xam ne ci misaal mën nañoo doon 10 nit. Mais la nekk ci seen gannaaw ëpp nañ 10. Di leen jàppale, di leen xelal, di leen dooleel. Loolu nag ñoom ubbi nañ ko. Ku ci mën lool rek nga def ci wàllu gu ne.
Tëjaluñ ko kenn.
Waaw, tëjaluñ kenn, waaw.
Dëgg la Fall, ndax soññee boobu moom am na solo lool Mourtala, ndax mel na ni toll nañ sax fi ñu ko war a yëkkatee, waaye dafa mel ni sëñ bi dafa fekke woon jotaay bi yëpp, ndax ñu ngi koy wax ci biir, ndax fexe ba am représentant yoo xam ay par secteur lay doon, fexe ba am fa ñu la fa teewal. Kon programme bi nga xam ne Lamp Fall Leeral Touba da koy yore fii, programme bi dox foofa, loolu dina gën a gaawal jéego yi nga xam ne yéen a ngi koy yore fii, te dina nekk liggéey boo xam ne da koy gën a may doole. Te it loolu lépp incha Allah, ndax yëf yi membre laa ci nag, ndax sama carte joxaguma ko, am jënd naa carte ni ñëpp la ñuy jënd laa ko jënd, ndax liggéey bi na ci ñëpp dugal seen loxo. Bul ne rek bale siw ma wala mënuma dëkkuma gox booba, waaye fexe cee bokk, ndax bërëbu jaarukaayu addiya yi bari na léegi. Sa numéro yi tubaarkàlla boo ci jaarale seen addiya dina mën a egg ci liggéey bi. Kon yow mi koy seetaan it bul xaar dara, dugal sa loxo ci Lamp Fall Leeral Touba. Mu doon loo xam ne dina la am ci fay gi nga xam ne ñoom ñu ngi ko fi def fii, fay googu da nga ko ci am, ndax ki am programme am dooleem am, waaye tamit moyen bi ñu ngi ciy xaar ñëpp te ñëpp dugal seen loxo. Comme Mourtala, yéen kàddu nga bëgg a tëjee rek li nga xam ne mooy jotaay bi ginnaaw.
Waaw Xaadim, comme ni nga ko waxee rek, mën naa ne li ñuy tëjee rek mooy li nga xam ne moo am si koñ bii nii. Ndax dëgg la, Baye Fall gi ñu ngi koy wax, te tamit ku dégg turu Lamp Fall Leeral Touba di nga xam ne ñoo am na lu leen tax a jóg. Te ku ñëw ci Baye Fall di nga gis bu baax a baax a baax manquement yi nga xam ne moo fi am. Ndax boo xoolee mu xawee guddi rek, comme ni ko soxna si waxee, koñ bi day lëndëm kiris ba nga xam ne mag moo xamante day bëgg a dox sax, Du fi ñeme wala sax mën naa dox sax leneen dogaale ko ci yoon wi. Te jàpp naa ne Touba war na wees foofu, surtout fii ñu dëkk muy Daaru Manaan, ndax Daaru Manaan dafa bari histoire boo xamante ne am na fi, foo xamante ne fi la sëñ bi mag bi nekkoon. Li nga xam ne li fiy xew lépp mën naa ne fi lay xewee. Daaru Manaan du tëli, du lamp yu doy, du ndox mu doy, du dara. Te loolu jàpp naa ne kilifa yi war nañ cee taxawaat bu baax a baax, gën cee jàppale tamit ndaw yi nga xam ne ñu ngi dox jëm ca. Te jàpp Lamp Fall Leeral Touba ñu ngi yëngu ci mbir moo xamante ne yaatalaguñ ko nag, ndax dafa nekk ci loo xamante dañ ko bëgg a commencé ndegum, muy ci wàllum lamp yi nii. Ba ci am na ci lamp yoo xam ne bëgg nañ ko créer ci biir ngir ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir, ñi nekk ci biir Lamp Fall Leeral Touba. Dafa am ay membres yoo xamante ne ñoo bëgg a créer ci seen xeetu liggéey, ñu créer ci ay lamp yoo xamante ne yu méngoog jamono lay doon, te tamit dina xaw a moyen bu baax a baax a baax a baax. Ndax tamit Lamp Fall Leeral Touba ñi ko wër, xale yi li ñu nekk nekk ay tout tànk, ñoom ñëpp ay kàngam lañ. Te ku ne métier mi nga xam ne yaa ngi ci nekk dem, mën naa ne da nga cey qualifié bu baax a baax, ba nga xam ne lépp loo xam ne bëgg nga ko cey def rek, da nga ko cey def. Waaye tamit ñu ngi tàllal loxo ñëpp rek, ñu gën ñoo jàppale bu baax a baax a baax ci wàllum leeraay, ndax ku xool fii ni mu mel, mën naa ne di ñu yërëm lool. Wàllum ndox tamit ñu ngi koy jooy fu ñu mën di toll, ñu jàppale ñu ci bu baax. Waaye li ma la waxoon tamit dama ko fàtte, muy machine pompe, bëgg nañ ko bu baax a baax kuñ ciy jàppale, ndax fii ku fi ñëw yaakaar naa ndox mi nim ñuy sonalee ci màggal gi jaadul, te ñu ngi sàkku ndimbal bu baax a baax.
Akasa akasa ñu muy sàkku ndimbal bu baax a baax. Loolu yi la ñuy tëjee jotaay bi. Waaye tamit ñu fàttali rek ne Daaru Manaan moom, noonu ko Mourtala junjee, dëkk la boo xam ne yàgg na lool, ndax dëkk boo xam ne am nga 122 at, doonatoo dëkk bu ndaw. Waaye tamit toll ci 34 quartier, doonatu dëkk bu ndaw. Waaye ba léegi ndox moo naan da lay të bu jamonoy màggal ñëwee, waaye demukaay yi jafe lool, mbedd yu yàqu ci ay kër, waaye éclairage, poto yoo xam ne dañ koy samp, duñ fa def ay fil, mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne daa maan ba tey da koy dund te xamuñ lu xew. Te it mu boot li nga xam ne ba bokk moomeel la yoo xam ne buñ ko tabaxoon doon ko luyee daal maa mën cee gis boppam. Ndax it liñ fi joxe nag, wax dëgg Yàlla, suñ ko jëlaatoon def ko ay cité di ko luyee, daa maan maa de boobu ku boobaa duñ soxlaal kenn dara. Kon yow mi nga xam ne yow yaay kilifa yi nga xam ne dénk nañ leen dëkk bi ci wàllu administratif, ndax sëriñ dafa jël lépp dénkaane ko, amaan li xew lépp xamu ko, waaye li ko sëriñ Bass waxee junj na leen ko. Ndax nee na ku tee fekke tee xam li xew, dese ngaa xam li xew. Kon nañu gën a bàyyi dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Manaan, waggar ko, ndax Sëriñ Tuubaa kat li mu fi nekk nekkatu ko fenn nag, te njabootam gi ñi ngi fi. Waaye nag bu ñu jël lépp rek concentré ko li nga xam ne mooy biir dëkk ba, su boobaa njumte day am. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Daaru Manaan TV, la chaîne Mouride, moo nekkoon ci wàccaayu 18 safar, mu àndoon kook Lamp Fall Leeral Touba, Mourtala Ndour, ñu toogoon ak moom. Waaye nag maam Lamp bi nga xam ne jaboote na njaboot gi nga xam ne ñooy yeewoo fii ak ñi nga xam ne ñi ngi yeewoo ci biir dëkk bii di biir Touba, am taxawaay bu am solo boo xam am na ko ci ndaw ñi, di leen xamal waaye di leen fàttali li nga xam ne mooy ponk bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci ñoom, ba sëriñ bi mën koo am ci ñoom. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di gërëm. Beneen jotaay lay doon ci Darou Manane TV, la chaîne Mouride, ak beneen gox. Jërë ngeen jëf.
نسبت بناء الميت بالحق مانعا لفرد على خلق ولا عنه ديدن. نويت دوام الذكر والسرور خادما لخير الورى حسين مزين.